Neewul fenn rek sa dund maanaam amul sens, parce que sama yaay manqué woon na ma manqué boo xamante ne ni xaw ma nu may def. Sama papa génnee na ma, nekkuma ak sama yaay, maa ngi sama kër maam. Aussi ki ma def lii nii toppatoowu ma, faalewu ma, du fruit, du argent de poche, du dara. Ba benn guddi damaa dem si këram, ne ko na ma jox man lu ma lekk parce que damaa xiif. Maa ngi toll 7 mois vers 8 mois. Léegi nag ma dem fa, mu seen ma si mbedd, balaa ma dugg si këram noonu mu di ma saaga ndey. Mu ne ma soo feesee ma nangam tan sa ndey. Man ma taxaw rek, mais bu ma xamee ne
Loolu fan la xewee?
Buntu këram Medina Baye.
Xalil amul kër ah?
Waa baax na, mais foofu la. Foofu.
Non, kër baay bi fi mu nekk noonu, kër baay nga wax.
Waa kër Baye.
Waaw, mais Xalil amul kër, moom doomaraam la, taxawaalu na ba àddunaam yàqu, amul kër. Continuer léegi bi nga def, maanaam bi mu la biiralee à l'âge de 17 ans, nga ñu génne la sa kër baay, nga dem sa kër maam en tant que xale, sa xel mi di nekk ci lekk, munoo koo am. Nga dem Medina Baay fam la daan tëddee biir kër baay, fekk ko fa di ko ñaan loo lekk. Léegi lan la la def nga ne?
Daf ma seen rek commencé di ma saaga. Mu ne boo fa ñëwee ma nangam tan sa ndey. Ma taxaw rek, mais bi ma xamee ne affaire yi métti na aussi, mënuma si moom dara, ma daal di ñibbi. Mais ba may dem noonu, ku ñu naan Aliou Niass moo ma woo. Mu ne ma ngir Yàlla wala suuli fii bu fi ñëwati nga bàyyi kii nii concentré wu. Tombé juste noonu bi may dem rek, bàyyi may MC Niass kooku mu woo ma, ne ma kaa yaa Ayda? Ma ne ko waa maa Ayda kay. Mu ne ma yow loo fiy def? Ma ne ko man de diw nii ak nii ak nii. Mu ne man kat taluma xeex, wax dëgg fa neex Yàlla, demal nga ñibbi. Léegi moo jógee Madina dem ba Saara, dox tànk ba Saara, ma ñibbi foofu noonu. Bi ma ñibbee nag, mais Cheikh, man mënuma la expliquer man lu ma dund si mois yooyu noonu. Métti woon na trop trop, gis ma woon kenn. Sama papa ba na ma, waaju ma def nii ba na ma, kër gu ma nekkoon dafa doy waar, ndax doo mën a comprendre kër gu mag muy lu métti métti trop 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 trop. Damaa ne woon sama ndëgam métit bi métti na, na ma Yàlla jël rek benn yoon, parce que c'était dur, dafa métti woon si man trop trop trop.
Ndeysaan.
Métti woon na lool si man, gisuma woon kenn, sama yaay laa doon gis. Te tamit mënu faa ñëw chaque jour parce que par kàcce la, mënu faa dox chaque jour di ñëw, may dund lu métti. Ma toogaat sama kër maam.
Léegi kon diiran yow sa biir bi, Xalil musut la toppatoo?
Musuma toppatoo.
Léegi yow première guddi bi nga demee woon mu invité la kër baay, yow amoon nga yaakaar ne nit am na fiti tëddee nit biir kër Baay Ñas? Yaakaaroon nga loolu?
Man loolu musuma koo xalaat, te dèjà rek man damaa bëgg Baay Ñas. Sama xel demul woon sax si loolu noonu, parce que sama xel dama woon ne kii dina ma tëddee wala kii dina ma def lii nii. Sama xel daju ko parce que confiance ma amoon ci moom. Duma def dara, soxna na laa la bëgg, bëgguma laa toroxal, bëgguma laa def nii, alors que loolu lépp newu dëgg. Mu toroxal ma, yàq sama àddina.
Ndeysaan.
En plus tamit ma ne si grossesse bi, mooy guddi googu noonu ma demee woon si këram noonu. Bi ma demee noonu ba pare, suba si damaa xëy ma dem police Ndorong fii Kaolack bu ne Saam. Foofu laa dem gis fa benn agent foofu noonu si police bi. Ma ne ko, ma expliqué ko nekk waa ji xam na ko, am na numéro am. Waa ji ma wax ak moom ba pare, mu daal di woo nit ki, négocier ak moom. Fekk maa ngi jóge woon hôpital boobu noonu, maa ngi woon jóge hôpital Saam foofu noonu. Ma daal di fa jóge yóbbu ko ordonnance yi. Léegi mu dem, mu woo ko, photo ordonnance yi envoyé ko, mu jënd ko jox ko borom jakataas biir police bi, tegal 5000 francs joxaale ko pour man.
Maanaam bi nga jógee foofu da nga demoon police pour boole ji Xalil?
Bi ma jógee rendez-vous police la directement pour boole ko.
Waaw.
Waa ji ma ko boole naka am na numéro am, xaritam la. Kooku woo ko, négocier ak moom ordonnance mu photo ko envoyé ko si WhatsApp am, mu jënd ko Jox ko benn Jakarta taxi 5000 francs tamit, jox ko ne ko na ma ko jox ci biir police bi.
May ma foofu, yéen a ngi dégg. Sénégal, justice su Sénégal, gis ngeen ni mu taxawoo jigéen. Parce que lan? Ñas la sant. Amul leneen. Xale bi dafa jaaxle, ñu ngi ko violé, ëmbal ko. Mu dem ci police bi di boole, police bi xam na Xalil, mu woo Xalil. Police bi jël ordonnance, photo ko, yónnee Xalil, Xalil jënd jox ko Jakarta, coow li jeex. Police, parce que mënta mujj fenn, Ñas la sant. Amul demal maa ngi ñëwa. Ñas la sant, jeex na, c'est bon. Ci ban loi, ci ban dëkk bu am organisation la góor di violer xale bu am 17 ans, xale bi wër ba sonn, bàyyam génnee ko, mu jaaxle, mu ñëw ci yow police bi, ngay woo victime bi di négocier ak moom comme si c'est rien fait? Lii moo am ci soi-disant kër sëriñ si ñu di ko dund. Injustice dafay am, nga taxaw ci justice, sëriñ si teg ci seen tànk te du mujj fen, munoo ci dara. Su eboo dañoo leen jàppee drogue, su eboo fraude xaalis lañ leen jàppee, bu yeboo dañ leen jàppee ñu ëmbal jigéen, bu yeboo dañoo jàppoon nit toroxal ko, dóor ko, dara du xew. Ñas lañu sant, c'est bon, c'est bon. Waaye ñun néew ju doole yii, ku ci defoon lii Xalil def, ba tey yaa ngi ci kaso. Waa Fàllu, luñ ko def? Du den koo jiiñ na ko dafa violé xale bu jigéen. Ana Fàllu? Tëddul 5 at kaso parce que santul Ñas, santul Ñas, moo tax dara du xew. Mais lii c'est grave. Ba pare Xalil mu ngi dox nii gratuitement, mu ngi dem, mu ngi ñëw. Nit ñépp xam neen jikkoom ju bon ak jëfam ju bon. Mbokkam yi xam neen ko, sëriñ si xam neen ko, justice bi xam na ko, police lu réerut leen, xam neen kan mooy Xalil. Xam ngeen ne Aziz Dabala mi, bu fekkoon ne doom yi doomi ku sant Ñas la, ña ko rey tëj neen leen, génn na.
Maa ko xam.
Oh yes. Kii tey bu fekkoon ne féministe yi Sénégal yëpp dañoo dajaloon pour laaj justice, konoon dana am justice, mais comme kër sëriñ si la, duñ ci wax. Waaw, féministe moom dañuy segg.
Maam Jaara.
Maam Matar Gueye Jamra, billahi wal kitaabi, du musa wax ci lii, ndax ci kër sëriñ si la te doomi sëriñ a ko def. Waaye su Ameth Thiou ak Amady Badiane feccee ba seen ñaari tuñ laalante, moom góor jigéen la, dañ leen di tëj kaso. Ñu toog gis ay sëriñ yu fóonante ci gàmmu, duñ leen def dara parce que guddi yonantu la. C'est ça la triste réalité bu Sénégal quand même. Cheikh Ahmed wax na ay propos yu ñaaw, moom dañ koy tëj kaso parce que Gambien la, amut fi ndey, amut fi baay.
Naam.
Lan moo war a am? Neen ko tëj ci kaso gi. Waaye Xalil mi def lii moom, Ñas la sant, kenn du ko def dara. Am na benn américain bu tudd Mohammed, ña ko rey ba tey duñ ci wax. Ñu ngi ci biir dëkk boobu noonu, xam ci lu leer, muy doomi américain. Ñu xam ne am na xaalis, fekk ko fa, rey ko rey bu ñaaw. Ba tey déggatu leen ku leen ci wax, enquête ba demul. Parce que bi police yi duggee tuuti, den xam ne ki ko def nangam la sant, fii la dëkk. Ñu waxtaanee ko ngurum tooko. The poor American citizen was laid to rest in peace without any justice. Mohamed dem, da ngeen ci déggati dara? Fu enquête bi mujjee, ku ko def, nuñ ko defee, lu tax ñu def ko? Te ndeysaan, Amérique dàq Kaolack, waaye bëgg Baay Ñas ak bëgg njëriñ rekk a tax ñu indi ko fi. Ñu rey ko rey bu ñaaw, ña orchestré rey ba tey buñ dee woon Medina am dëj. Maa wax nag te man la engagé. Buñ deewoon tey ci jumaa jooju leen leen di sulee, seeda leen, yóbbu leen suli. Kenn waxatu ci. Dee bu ñaaw leen ko rey. Ñu noppi. Te pourtant rumeur bi, man ni ma ko déggee la ko ñëpp déggee. Léegi enquête boobu fan la mujj?
Fan la mujj? Ñaata nit ñooy caméra jigéen taatam di ko partager biir Medina Baye te kenn du dem cybercriminalité? Boo demee dara du xew. Maa ngi leen di wax benn histoire. Dafa am ñetti doomi kilifa yu violé jigéen. Ba police ñëwee xool xool ba xam ne doomi kilifa gi mu ngi fii ci kër kilifa gi. Biñ demee wax ko benn kilifa ne dañoo war a jàpp doom ji, waa ji paa bi def ne buñ jàppee doomam mu dee. Police Sénégal ñoo ko escorté mu dem ba Murtani bàyyi fa doom ji pour buñ ko jàpp. Te dañoo violé jigéen guddi, oo ko indi ko seen kër bàyyi tëddee. Li may wax nii, ñu xam li may wax xam nañ li ma wax, inventé wu ma ci dara. Mu dem ci benn kilifa na ko suñ jàppee suma doom ji damay dee. Ñu escorté ko mu dugal xale bi ci oto, nekk ci kanami oto bi moom kilifa gi de ba Mauritanie ci rawale doomam ju violé doomu jàmbur. Li moom yéen xam ngeen li may wax de, xam ngeen ko. Xale bu jigéen boobu léegi mu ngi Dakar di cagatu parce que dañ koo yàq. Ñetti xale yu ñoo ko violé. Biñ jàppee ñaar ñi, procureur de la République mënta nelaw, bët bu set ñuy woote bañ bàyyi xale yi, ñu ngi ci biir dëkk bi di dem. Ñetti xale jàpp benn jigéen violé, kii su tëddee jug jox moroomam, tëdd jug jox moroomam ci biir kër kilifa, ci dëkk boroom xam-xam. Ñu pare bàyyi xale yi ñu dem. Waaye yéen a ngi may déglu, yéen a ngi may seetaan, na leen damay fen rek. Yéen ñi xam, xam ngeen ne xam naa kër gi, xam naa kilifa gi, waaye waxtu yee ma ñorul, fee yi laay jàngale, wane ne mu ngi am ngeen koy gis ay viol te du ngeen ci wax dara, te loi bi du ci def dara parce que ñes ngeen sant. Oh yes, ñes ngeen sant, loolu la rek, amul leneen. Ku ko defoon seen doom du génn kaso. Ku jóge ko woon ci àll bi dugg ci kër ñeseen violé doom ji sant ñes, wallaay sa bakkan police sa moo la dul àtte, den lay rey mu jeex. Waaw, kañ ngeen gën nit ñi nag ci sant ñes moom? Mënu leen a gën nit ñi lu mooy wax ju rafet ak jëf ju rafet. Lu mooy wax ju rafet ak jëf ju rafet mënu leen cee gën nit ñi. Gis leen commentaire bi, bind na tur bi, nee na léegi mu ngi Amérique, yéen a ngi koy gis. Kon li may wax xam ngeen ko. Man moom lu ma leen mënti wax ci lii moom faye leen ko bor, ndax dama fekkee, dama dund, dama gis. Donn sa baay, doon sa baay da koo gën. Borom solution mu ngi junjura, nee na doomu papa, bu ca yokkee tur bi rek ngeen xam kan la. Ci commentaire yi ñoom dinañ leen bindal lépp, lire leen commentaire yi rek yéen di ngeen xam kan ak kan ñoo ko def. Ñetti xale leen. Jigéen ngeen violé, maa dem Wally Seck gis ko mu akolaat ma, ndi ma la bëggee nangam nangam, ma ne ko yow la kan, mu ne ma diw, suma fit bi ne rës, ma gis ko mu ngi sol lu gàtt, waaye li lay wan ne ba tey bonut, mu ngi muuru. Ma ne ko yow léegi da nga commencé ñëw buwaat rek, mu bënn bëti di jooy. Ma yëkkati 100 000 francs paquet boobu, maa ngi am xaalis Ndakaaru, na ko jëlal dem, jox ko suma numéro, na ko woo ma suba. Mu woo ma, ma invité ko suma kër, bañ ko violé ba tey dafa traumatisme. Looy liggéey? Mu ne ma cité mixta laa dëkk, góor laay wut ñu may tëddee di ma fay. Waa kooku àddunaam yàqu, ban solution leen ci am? Kon yéen ñi door a ñëw, kii ma taf nii Khalil Baye la tudd, moo violé xale bu jigéen bii ba muy am 17 ans, ëmbal ko. Mu ngi koy tëddee entre mars ba décembre. Biñ xoolee gëstu nanditema, tëddee na ko entre 16 ba 20 fois, ëmbal ko. Xale bi dem wax ko ko, mu ne ko gëj naa daanu sa kaw. Bañ xamee ne moom la, mu dem jéggalu, waaye toppatoowut xale bi. Xale bi nekk ci ay coono ak jafe-jafe, mu dem boole ji police. Ba mu demee police bi Xam ne kii Ñas la sant, du mujj fen, mu négocier ak xale, mu jënd ordonnance, ñu ne xale bi demal. Léegi bi nga génnee ci police ba dem, fan nga mujj ak noo dundee?
Bi ma génnee police ba, damaa ñibbiwaat sama kër maam. Après ma fa ñibbee, ma toog, maa ngi woon ci 7 mois vers 8 mois.
Ci ëmb bi.
Ma toog sama maam si ëmb bi, may waaj a am doom.
Den koy woo, may leen ko mu ñëw. Maanaam ci biir ëmb bi, yow bi ngay sonn noonu bay dem police, am nga 7 mois.
Am naa 7 mois vers 8 mois sax. Léegi ci laa
Léegi nga jógee fa dem sa kër maam.
dem sama kër maam toog fa.
Ba baal ma, baal ma, baal ma Aïda, xaaral. Gis ngeen Aïda mii, téléphone am bi baaxul, day xëy rek fay. Su ngeen ko dimbalee, wax naa ko mu jënd téléphone bu baax, parce que lii dama ko bëgg di topp. Lii dama koy topp parce que sécurité am léegi dénk leen ko sénégalais yépp, na ñépp xool film parce que dara jotu musta am problème. Ñëw na wax, dinaa koy dugal often ñuy topp njàngam. Ma bëgg yéen tamit ngeen jàppale ma ci di ko woo, di ko encourager, di ko jàppale, di ko dimbale, ndax kii xale la. Bu doon magam jëmm ñu ne moo ko tey, waaye imaginel xale bu am 17 ans, xamul dara ci àddina, surtout Baye Niass doxaan ko, invité ko biir kër Baye Niass, waaye kooku mënta yaakaar leneen lu dul mbaax moo fay xew. Gis naa ay doomi xaraam yu ñëw naan loo fa doon def ak lu tax yuuxu woo. Kër Baye Niass leen ko woo, sëtu Baye moo ko woo, biir kër Baye la ko woo, jabar la ko proposé à l'âge de 17 ans. Te moom du taalibe Baye, këram yëpp murid leen, moom moo bëgg Baye, jëlut wir de tarbiyewut. Mu gis Baye Niass mam bëgg, sëtam doxaan na ko, mu ne sant Yàlla, dinaa am jëkkër ju baax. Léegi jëkkër ju baax jooju muy yaakaar, ñu invité ko kër Baye Niass, xelam gën a daal. Ñu dugal ko biir kër Baye Niass, forcé ko, violé ko, tëddee ko ba pare naxaat ko nag, na ko li ma la tëddee nii dama lay takk. Xale bi am confiance, mu di ko tëddee ba ëmbal ko, dàq ko, baayam dàq ko, génnee ko kër gi, mu tumuranke, mu ñàkk pexe, dem police, amul solution, mu delluwaat. Ba tey mu ngi am 17 ans. Waa kii buñ ko yërëmut, kan leen war a yërëm? Kii buñ ko jàppalewut, ana kan leen war a jàppale? Mbir mu nekk da ngeen koy xool seen bopp. Man katum lii du suma doom, waaye Yàlla wërsëgal na ma doom ju jigéen nag. Bëgg naa ëllëg Yàlla xool suma doom ne papaam kat daf daan dimbale ay jigéen, Yàlla suturaal ko. Tey man nit la, dama am yaay, tey man bëgg naa jabar. Léegi dimbale kii yàqut suma dara. Mais bu leen nekk di def jugement de valeur, loo fa doon def ak xale bu ndaw ak teel a wow bët ak bëgg jigéen. Kaay leen ma wax leen dara. Jigéen bu amee 20 ans, mag mu am 60 ans bu ko tëddee rek xelam 60 ans lay am, ndax gis na taatu 60 ans te sentir na taatu 60 ans, ñam na taatu 60 ans. Xam-xam bi lu ndaw la lu Yàlla def ci entre góor ak jigéen. Moo tax jabaru sëriñ bu yàggee day am wilaay, ndax day laalanteeg borom wilaay. Jabaru borom xaalis bu yàggee day am esprit xaalis, ndax mu ngi laalanteeg borom xaalis. Jigéen day toog rek borom xaalis doxaan ko rek mu yëg ne milliardaire la ci xolam bi. Lii xam-xam bu sew la, dama bëgg ngeen koy bàyyi xel. Fu mu nekk jabaru Jomaay dañuy gëm ne président leen, loolu la ñuy dund, te wallaay faluñ leen, mais première dame leen. C'est ça. Léegi nag ma bëgg yéen ngeen jàppaleel ma xale bi bu baax, surtout mentalement. Yéen jigéen ñi, bu ngeen toogee am temps, yónnee leen ko vocal, woo leen ko, encouragé leen ko. Dama bëgg yéen jigéen ñi ngeen di jàppante, ngeen di fonkante, ngeen di téyewante, ngeen di dimbalante. Victime de viol yi bari na ci yéen, victime mati mel ni ah Maanaam victime wàllu sëy bëri na ci yéen. Dee leen encouragé wante. Man mënumaa nangu jigéen taxaw xas jigéen. Defante leen ndànk ci seen biir. Ngeen di woowante, di dimbalante. Kii tey téléphone bu mu uyoo sa amu ko. Li muy wax ne yéen a ko daan waxal bu baax. Wallaay mu ngi yuuxu. Amul téléphone, njàngam yàqu na, mënta yor doomam. Xale bu ndaw la. Dugg leen profilam ngeen xool ko. Su fekkoon ne benn góor bu violé, yéen ñëpp ngeen jug daqaar ndeyam ba muy xoolee boor. Ku dóor jigéen ngeen dajaloo katt ndey yaayam dóor ko ba mu bëgg a dee, wallaay góor ñi dineen régler. Mais yéen jigéen ñi, man su ma bëggoon a tëddee jigéen ci yéen laay jaar, ngeen indi ko ma tëddee ko, may ko xaalis, may leen xaalis, yéenay lekkante. Ku fi dóor jigéen ñu dóor sa ndey. Boo amee doom jigéen ñu jàpp ko noq ko ba mu tëddee boor, wallaay ñëppay bàyyi, ñëppay bàyyi. Ku fi violé ñu ubbi la, jël ay limon rof ko sa tuun gi ba mu jàll, dara du xew. Su justice nangu ta taxawu jigéeni Sénégal, yéen ngeen taxawu seen bopp. Donc moom Aïda mi dama bëgg ngeen taxawul ma ko bu baax. Numéro Aïda da ngeen di def 76, ngeen def 588, def 62 74. May leen ko ba live bi pare, bu kenn woote. Ku ko mën a dugalal dara nga may ko te Yàlla tax. Saraxuwut, yaluwaanut, waaye àdduna dafay toll foo xam ne boroom xaalis la bëgg ak ku ko ne na nga def. Yéen ñi daj lim daj, woo leen ko, maslaal ak leen ak moom. Man bu doom ji magee danaa jël yóbbu suma daara, du jënd lekk, du fay daara, du def dara, ma jàngal ko alquran. Bés bu ñu fi Yàlla bàyyi mu tari, ma ne leen at sàngam ka Xalil toroxaloon, tey doomam mooy tari alquran, mu doon mbégte ci ñun ñëpp. Ñu jéem a fexe utal ko scolaire mu jàngi, xam ne yaayam jaar na fu métti. Ëllëg bu doom jooju màggee, fu mu fekkee fu ñu toroxalee jigéen, mu xam ne yaayam den koo toroxaloon, mu taxawu ko. Nii la ñuy changer génération, nii la ñuy indee développement, nii la ñuy dimbalee doomu aadama. Mais duma fi nekk di ko bedd doomi biiral laag di ko xas ak nangam. Ñun ñëpp doomi biiral leen. Bu suñ bàyyi biiralu toon suñ ndey duñ judd. Kon doomi biiral wax ju ñaaw la rek, neen ko bàyyi, neen bàyyi doomu biiral, neen bàyyi xastante bi. Ku Yàlla def sa baay takkoon sa yaay sutura la, na la Yàlla defal jàmm, waaye bu kenn xas kenn ci juddu. Booy xas Cheikh Ahmed, xas ko ci waxam ak jëfam, mais buñ jàll ci bàyyi. Xalil suba ba léegi maa ngi ko taf, déggu leen ma wax yaayam dara, déggu leen ma wax baayam dara, waxuma maamam dara, parce que baayam defut, yaayam defut, moom mooy xaj bu bon moo def. Ci Xalil laayam te bu ma neexoon saaga ndeyam saaga baayam, su ma yoon nekku ci, lijjantiwuma ko sax. Mais kon damay tooñ te ñooñu defuñ dara. Ku defut dara doo ko saaga. Kon in English nombaam, yéen ñi ko bëgg te bëgg koo dimbale, dimbale ci woo ko, dalal ko, dimbale ci orienté ko, dimbale kii dafa traumatisé, ngeen waxal ko, wan ko na ko li la dalkat yàgg nañoo dal, maslaak moom daal. Numéro am da ngay def 76, nga teg ci 588, nga def 6274. Loolu mooy numéro. Loolu mooy numéro. Ngeen dimbale ko, ngeen taxaw ko. Yéen jigéen ñi ngeen def loolu. Man moom maa ngi fi pour yéen, incha Allah. Man faalewuma doomu sëriñ ak doomu président bi. Ku fi toroxal jigéen fii laa lay teg. Te man Cheikh Ahmed, bés bu ma toroxalee jigéen, teg leen ma fii. Bu ma kenn suturaal, laajuma ko ma suturaal. Full name am Aïssatou la, Aissatou, nga def space Diouf, Diouf in French. Loolooy numéro am. Ngeen jàppale ko, dimbale ko. Démb dajaleel neen ko 100 000 francs. Man Cheikh Ahmed Cissé yëkkati naa 100 000 na ko pour nga inscrire mën a jàngi, la ca des nga def li nga bëgg. Ma oo suma ay nit ñu yónnee ko 100 000 pour doomam jënd yére, invité na naka feete korité bi comme ay moromam, am jasneer laal leneen. Yow kii Aïda Aïssatou, doom ji jantal la, sa doom ji dafa jantal.
Waa.
Dégg nga loolu. Su ko defee mu sañse jantal def yëfu xale, parce que innocent la, laajut nu mu juddoo. Léegi kon démb dajale neen ko 200 000, mu am beneen zel bu mu am ci man 54 000 wala 70 000, $100 la. Su ko defee ñu jël ko jox ko ko.
Léegi yéen ñi bëgg a dimbale, bu kenn jaaraleete ci man, ndax orienté naa ko ba mu dem ci Wave bi, jël carte d'identité am dugal. Léegi ku yónnee dina dem. Ngeen jàppale ko te Yàlla tax. Li ngeen di def ci doomu jàmbur ji, wala Yàlla na ko fay seen doom ëllëg, wala Yàlla dina ko fay seen doom ëllëg. Sa doom ji ñaata at la am? Jàllo jëree ngi laaj lool.
Am na 2 ans.
2 ans la am, macha Allah. Xale bu 2 at la. D'ici 3 ans mu màgg nekk xale bu góor, ma yóbbu ko daara ja. Luy problème bi yow? Léegi bi loolu xewee, yaa ngi am 8 mois, fa nga tolloo am nga 8 mois. Live bi su Manchester di jouer ci laay dagg 3 heures, damay seetaani Manchester. Léegi am nga 8 mois, yaa ngi sonn ci ëmb bi, génne neen la sa kër baay ak sa kër yaay. Xalil mi la doon kati katee ba nga ëmb, fam la ko doon defee di kër baay, dàq na la, génnee na la. Léegi dem nga police, amul solution, nga am 8 mois. Commencé foofu, continuer expliquer.
Léegi bi ma jógee police, demaat sama kër maam toog fa. Ma dem, xam nga maa ngi ci 8 mois. Ma nekk di dem bay dugg sama 9 mois. Sama maam woo sama yaay ne ko xale bi léegi mu maanaam mu ngi ci weeram, te man mag laa, mënuma ko yóbbu hôpital genre yooyu noonu. Nañ jéem a xool nu ñuy ñaane papaam pour mu dellu soit si kër gi. Léegi nag ñu daal di ma delloo si kër gi, waxtaan la sama papa genre yooyu, ma ñëwaat baalu si àq. Sama papa baal na ma, ñu nekk si jàmm. Bi ma demee ba war a am doom, ma am doom si bi ma amee doom noonu si jour bi, sama surveillante bi ma defaroon test grossesse bi tamit mu ñëwaat attesté ma mook sama yaay. Après ñu daal di ko woo, ñu ne ko parce que xale gi sonn na torop, ñëwal nga dimbale ko wala ñëwal nga ñëwal daal si wetam ndax xelam dal genre yooyu noonu. Mu ne waa maa ngi ñëw, ba léegi gisuma ko. Jour boobu mu ngi nekkoon vendredi, 15 heures laa dugg si hôpital bi, 18 heures laa am doom. Jour vendredi, mois de septembre. Léegi ma am doom, ma ñib si si kër gi, ñu woo ko ne ko ordonnance yi mu ngi nii, ndax balaa nga génn si hôpital bi da ngay am ay ordonnance genre yooyu noonu. Ñu woo ko ne ko ordonnance lii la, mu ne man awma loolu, man lii laa am. Léegi sama surveillante bi ne ko xale gi ndax mu ngi doog a am doom, dafay doog a accoucher, ordonnance am jënd ko ndax loolu wóoru, danger la si moom. Ñu wax ba sonn, si la doog a envoyé xaalis yi mu mot, kooku jënd ordonnance yi, ma ñib si. Bi ma ñibbisee vendredi laa am doon, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi la ñëw si kër gi. Laa amee presque maa ngi am 6 jours la ñëw si kër gi. Bi mu ñëwee, sama yaay lu ma wax, ndax boobu maa ngi woon nekk di jooy rek parce que maa ngi am doom, gisuma woon, gisuma ki ma amoon doom ñëwut. Maam 6 jours gisuma ko, dama doon toog rek di jooy di jooy. Sama yaay ne ma li ngay jooy ni baaxul parce que meret xaw ma meret bi su wàccee sa bët xaw ma su yéegee mën nga dof wala genre yu noonu. Ma arrêté. Sixième jour bi ma amee doom noonu, mu ngi ñëw si kër gi, mu ngi fekk man maa ngi crise. Sama yaay ma ko wax. Sama yaay mu ne ma yow looy def nii? Ma ne ko si la. Mu ne ma yow yaa ngi crise, la moo jaral lii? Ma ne ko yaa man li may dund dafa métti, yaa na ma Yàlla rey rek benn, parce que man xale laa, xaw ma li may dund te li may dund métti na, métit bi xaw ma ko, na ma Yàlla rey rek benn yoon ma dee. Sama yaay ne bu wax loolu, delloo si sa xel Aïda. Ma ne ko yaa na ma Yàlla rey rek ma dee. Sama yaay ne ma danga fee bàyyi doom de, bul fàtte loolu noonu. Tombé moom mu ngi ñëw juste nag. Bi mu ñëwee, sama yaay ne ko sa doom mu ngi nii, fekk maa ngi crise ba pare. Sama yaay ne ko sa doom mu ngi nii, téyewu ko de. Sama yaay moo téye xale bi, moo mu teg loxoom ci boppu xale bi, ñaanal xale bi. Boobu ba léegi gisul xale bi, xale bi déggu ko, xamul ci xale gi si lu mu nekk. Boobu ba léegi laa lay wax nii, ñëwaatu fi, wootewul na xale gi ndax mu ngi si jàmm, deful benn effort. Ci jour bi mu ñëwoon si guddi googu noonu, tombé ma crise noonu ba pare, mu daal di ne sama yaay xale gi lu mu soxla. Sama yaay ne ko ay mbàjj, ay paan, ay xale yooyu noonu, ñàmpeeg yooyu noonu. Mu ne ma Aïda ñaata mooy doy? Parce que xam naa su ma ko waxee ay 30 000 yooyu noonu danaan aw ma.
Baal ma.
Ma ne ko 20 000.
Baal ma. Baal ma, Bella Ragasa, xoolal sa message, gis naa sa commentaire, message naa la TikTok. Bella Ragasa, ah, xoolal sa message, continue Aïda.
Bi mu ñëwee mu ne ma loo soxla, xale gi lu mu soxla? Ma ne ko xale bi de ay paan la soxla, ay siwo, ay xale li muy soxla rek, ay yére. Mu ne ma ñaata moo doy? Xam naa su ma ko waxee 30 000 danaan aw ma. Ma ne ko 20 000. 20 000 yi joxuma ko de, dafa toog fu mu woote, dafa toog fu mu toog mu woote, mu woo nit ne ko dugalal ma 10 000 francs. Kooku envoyé ko 10 000, mu jox ko sama yaay. Maanaam xale bu juddoo ba léegi 10 000 francs la ko jox, 2000. 10 000 francs la ko jox ne ma jënd ko si ay yére yooyu noonu. Ma oo ko ne ko xale gi de soxla na ay yére, ay genre, parce que xale ba mu juddoo ba léegi ay sër lañ ko doon lëma see genre yooyu noonu. Mu ne waa am naa sama benn jigéen fii, dinaa ko jox mu jënd ko yére.
Maanaam Maanaam bi sa doom ji juddoo amul sax yére, amul dara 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 dara, si ay sër leen ko doon lëmas te xalilal bàyyi.
Amul yére, ay sër lañ ko lëmasee ba xale bi am laa la wax 6 jours. Si la sama yaay dëkkandoo fii nii sax laay wax moo demoon marché fëgg jaay fa, fëgg jaay bi mu nekk marché géej, mu jënd fa ay mos 100 francs, jox ma ñett yére, jox ma ne ma am solo la xale bi. Noonu la xale bi solee yére. Ma oo ko ne ko xale bi dafa soxla ay yére, mu ne ma après naa jox sama jigéen xaalis mu jëndal ko ay yére, ay genre yooyu noonu. Ma ne ko waa baax na. Ba léegi gisuma yére, gisuma kuus, gisuma meew, gisuma dara. Ma oo ko bi mu fa ñëwee woon noonu, bi ma ko wax loolu ba ma joxe 10 000 francs yi, si la si pare. Mu ngi tombé woon jour jeudi, maa ngi am doom vendredi, kon mu ngi nekk 6 jours xaw ma 7 jours. Ñu tegaat vendredi mu nekk jour tudd xale bi, mu joxe tur, mu woote joxe tur, dëkkandoo yi ne fi ñoo ñëw tudd xale bi, mu nekk Mouhamed Nour di Ñas. Ma nekkaat suñu kër, am naa fi maanaam vendredi laa am doom ba vendredi dellusi, muy 8 jours xaw ma 7 jours. Ñu tegaat ci samedi, dimanche, sam papa liggéeyi, woo sama yaay ne ko bu ma fekk Aïda. Sama yaay ne ko lan moo tax loolu? Mu ne ko Aïda bu ma ko fekk. Mu génnewaat ma, ma demaat sama kër maam. Mu nekk deuxième fois bu ma génnewaat, mu nekk deuxième fois ma demaat sama kër maam toog fa. Maa ngi am ay 8 jours, ay 10 jours yooyu noonu. Léegi su ma xëyee, sama yaay moo ñëw sànkal ma xale bi, dàmpal ma ko, ay genre yooyu noonu, mu demaat ñibbi. Du ma am ku ma togg.